Abdou Khadre Fofana, ñu ngi lay nuyu.
Monsieur Dame, ñu ngi lay fay.
Yow yaay coordonnateur départemental bu parti PASTEF ca diwaanu Dagana. Yaay président itam conseil d'administration bu SONAGED.
Effectivement.
Li ñuy waxtaanee, Abdou Khadre Fofana, bokk na ci information bii di journaliste bi di Bachir Fofana, moom mi nga xam ni placé nañ ko sous mandat de dépôt ngir fësal ab xabaar bu wérul. Chroniqueur bi nag moom dinañ ko juger flagrant délit mercredi 3 fan ci weeru juillet atum 2025 ca tribunal bu Dakar. Déjà yow, lan mooy sa commentaire ci wàllu wi ni mel? Parce que ñu si bari jàpp nañ ni léegi ku ci wax Sénégal rek ñu daal di lay tëj.
Bon, par rapport ak situation boobu, man li ma jàpp mooy justice mu ngi def ay jéego yu am solo, te aussi dañu am justice boo xamante ne dafa tëddee njaaxaanaay. Waaye nag bu fekkente ne justice dafa jël benn décision boo nga xamante ne arrangé wu la rek nga ne non, justice bi dafa jéng, loolu ça pose problème. Parce que gis nañ fi ay cas yi nga xamante ne, par exemple boo jëlee seen cas consoeur bi Aïssatou Diop Fall, justice jox na ko dëgg ci kaw ministre de la communication. Gis nañu aussi ci wàllu loi d'amnistie bi nga xamante ne waa Pastef dañu bëggoon indi ci ay coppite, bi ñu ko yóbbee cour conseil constitutionnel aussi, conseil constitutionnel ne leen mënuñu ko def. Jamono boobu opposition da doon jubilé di naan débouté nañ waa Pastef. Kon ay gis nañu aussi ci cas Mansour Faye, ancien ministre de la République, bi juge des référés liberté bi mu ko joxee dëgg ci kaw état. Donc yooyu yëpp ay firnde la li nga xamante ne day wone ne pour man justice mu ngi tegu ci yoon. Te wax dëgg yàlla, ñun bu ñu doon xeex ba ay nit dee ci xeex boobu noonu, loolu lañ ci doon jublu. Donc képp bépp sénégalais am na droit wax naam, waaye liberté d'expression rime avec responsabilité, comme ni ñu ko waxee. Nit balaa ngay wax, balaa ngay génnee dara ci sa gémmiñ, da nga ko war a settantal, nga xool: ah, est-ce que li ma fas yéene wax kat dëgg la? Est-ce que lu baax la? Est-ce que aussi lu ma wóor la? Donc loolu lu am solo la, parce que boo xoolee même boo demee ci diine, dañ leen ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Donc moo xam sa dëgg-dëgg, sa gis ak xol bi, lépp dañ lay laaj yomal qiyaama ci loolu. Te aussi ñu ne buñ lu ci ji wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, donc bul wax li nga xamante ne amoo ci benn xam-xam. Donc je pense que loolu ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Te boo xoolee aussi, boo demee ba léegi ci diine, suñu yonent daf ñu jàngal ne mu ne nettali lépp loo dégg, loolu doy na nit doon ab fenkat. Donc da ngay gis ne te aussi ñun en fait dañoo, boo demee ci école philosophie, ñi lay jàngal philosophie, ñi lay jàngal esprit critique, mooy que ne nit ki balaa ngay wax dara nga settantal ko, nga xool est-ce que li may wax nii lu wér la, lu baax la, dëgg la.
Kon liberté d'expression am na fii ci diwaanu Sénégal.
Effectivement, jàpp naa ne liberté d'expression am na ci Sénégal, parce que ñaata journaliste ngeen cas yi ngeen di cité nii, c'est des maanaam ñaata pour cent la par rapport ak ñi nga xamante ne ñu ngi wax te dara du leen ci fekk.
D'accord.
Tey jii tey par exemple man su ma jëlee journaliste ku mel ni Moustapha Diop, je pense que ay exemple yi nga xamante ne bu d'accord ci dara da koy défendre, bu d'accord aussi day am sañ-sañ ne d'accord woon te dara du ko ci fekk.
D'accord.
Je pense que c'est extrêmement important, loolu dafa lu am solo la.
Coordination association presse bi ñoom ñu ngi sàkku itam ñu libéré ki nga xam ne moom moo di Bachir Fofana. Abdou Khadre Fofana, beneen ponk bi ñuy waxtaanee bokk na ci tey premier ministre bi nga xam ne mi ngi woon ca diwaanu Chine. Daanaka voyage bi nga xam ne itam def na ko, critique yi bari woon na lool itam. Tey premier ministre bi daanaka nee na satisfaction la am ci li nga xam ne moo jëm ci ngan ba nga xam ne fa la demoon ca diwaanu Chine, te nee na du yàgg dara itam dinañ gis li nga xam ne moo jëm ci retombées yi. Amees nañu yaakaar ci déplacement premier ministre bi de.
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax, te macha Allah, premier ministre moom gis nañ ne fépp fu mu dem rek ndam moo ko ciy topp.
Avant loolu, gis nañ ne premier ministre demoon na ci suñu dëkkandoo yi, mooy Burkina Faso. Bu njëkk ba nit ñi dañoo ragaloon parce que dañu gisoon ne seen relation bi xawoon na tendu ñoom ak CEDEAO, mais gis nañ ne bi mu demee foofu noonu, ginnaaw bi mu fa jógee, yaakaar judduwaat na que dinañ nangu waxtaan ak CEDEAO. Foofu mu am ci ndam. Yàlla def aussi mu dem Chine. Wax dëgg yàlla, ñu gis mu dem visiter ay entreprise yu am solo comme entreprise bu mel ni Alibaba, ñi xam ne tey géant géant la ci wàllu commerce en ligne. Gis nañ ne aussi dem na yeneen bërëb waxtaan ak ay entrepreneur. Dañu am yaakaar ne yooyu loolu yëpp incha allah dina am jeexital ci économie sénégalaise. Kon vraiment loolu lu ñuy rafetlu la, te aussi dañuy ñaan yàlla rek loolu muy continuer di wéy.
Mais yow, ban jàngat ngay am ci critique yi venant de l'opposition, nit ñi ñu ci bari itam critiques yi ñuy jëmale ci gouvernement bi?
Waaw, xam nga boo jëlee yenn critiques yi comme lu mel ni lu dem dëkk démocratique ay kii yooyu, man jàpp naa ne wax dëgg yàlla loolu c'est mettre le curseur là où il ne faut pas, parce que loolu moo ñu soxal. Lu ñu soxal mooy ñu développer suñu réew. Donc nekkuñu fi di xool ñeneen ñi avec un regard condescendant, comme tubaab bi ni nga ko waxee, mel ni ñun ñoo leen gën. Parce que tey ak lu ñu mënta wax, chinois yi ñoom seen modèle boobu permettre nañ leen tey ñu nekk la première puissance économique mondiale. Donc système la bi nga xamante ne ñoom pour ñoom dox na, te aussi seen askan bi nangu nañ ko. Donc ñun ban droit lañu am pour wax ne ñooñu dañ leen noot wala du dëkk démocratique, waruñ jëflante ak ñoom? Fekk boo xoolee même les grandes puissances du monde tey ñu ngi jëflante ak ñoom, ñi nga xamante ne démocratie ci ñoom la judd. Donc pour man wax dëgg yàlla critique yooyu ay distraction la, mais au contraire dañu war a rafetlu mbir mi, dañu war a rafetlu déplacement bi, parce que am nañ yaakaar ne après dinañ ci am ay retombées yu bëri pour suñu koom-koom.
Beneen bi mooy, xam naa ni yaa ngi koy dégg sax, ñu ci bari jàpp nañ ni tey remaniement tey faaw mu am ndax inefficacité yenn ci ay ministre, ay direction daanaka am na ci mbir mi ñu ngi koy waxtaanee. Est-ce que yow da nga jàpp ni tey dañu war a def remaniement wala jàpp nga ni itam liggéey bi mi ngi dox comme ni mu waree?
Waaw, jàpp naa ne loolu dañ koy bàyyil kilifa yi, ñoom ñi apprécier ko. Te aussi dama jàpp ne actuellement ni attelage bi ñu am ni mooy premier attelage gouvernemental la ak DG et tout. Donc ku nekk dañu leen nommé, xëy na am nañu njort ci yow, njort bu rafet ne luñ la jox di nga ko doxal. Mais ñoom bu ñu demee ba mu wóor leen ne ah diw de dénk nañ ko lii mënu ko doxal, bu boobaa ñu jël seen responsabilité dina ko teg keneen, parce que comme équipe de foot la, dañu soxla benn équipe choc, équipe bi nga xamante ne daf ñuy may ndam. 5 ans, 5 ans bëriwul. Kon man loolu noonu damay bàyyi loolu ci appréciation kilifa yi, ñoom ñu xool bu dee ñi fi nekk doy na leen, doy nañ leen, mais ñu maintenir leen. Bu fekkente ne gis nañ ñi nga xamante am na foo xamante ne day sooxe, ñu jël seen matuwaay, ñi remplacer leen. Loolu rek moo fi nekk.
Yaay coordonnateur itam départemental PASTEF Dagana. Fan yi déggoon nañ fi coowal suuf. Nit ñi nee nañ jàpp nañ ni président ñëw bu fa ñëw moo tax ñu joxe suuf si Compagnie sucrière sénégalaise. Dégg nañ maire bi di Dembel Sow nee na loolu amul, en toute transparence lañ joxe suuf si. Coow li bari na tund boobu nga bokk itam, yow ban lecture nga ci am?
Waaw, maire bi, je ne sais pas ndax déglu ngeen ko, parce que jël na kaddu yàggul pour wax, te bi mu jëlee kaddu aussi nee na mbir mi laalewul dara ak président de la République. Je pense que loolu am solo la, parce que loolu jur na coow boo xamante ne bu am doole. Moo tax sax waa Pastef riposté pour woon askan bi ne wax jooju noonu wérul, parce que comme maire ni mu ko waxee rek, agenda xëy na ñoo coïncider, waaye président de la République ci kaddu yu mu yëkkati gisuñu fenn fu mu waxee ne nañu jox CFS suuf. Te aussi soit pour ñu xam ne ndax président de la République moo joxe ndigal boobu, soit moom mu waxal ko boppam, wala aussi autorité administrative yi daal di ànd ak ndogal boobu. Te ba jamono bu ñuy wax ni gisuñu benn yoon autorité administrative ànd ak ndogal boobu. Kon dañuy jàpp ne wax jooju noonu wérul. Président de la République dañ ko war a génne ci mbir.
Beneen bi bokk na ci yaay président conseil d'administration bu SONAGED. Mën nañu am sañ-sañ ne la fu liggéey bi toll, ndaxam yéen ba ngeen ñëwee ba léegi itam jàpp ngeen ni def ngeen ay résultats ci gëtu askan wi.
Waaw, jàpp naa ne SONAGED mu ngi def liggéey bu am solo. Te aussi loolu lu tax sax suñu xel dal ci loolu mooy que ne def nañu tournée ci ay gox yu bëri, rencontré nañ, daje nañ ak ay autorités, te saa su ne rek dañuy rafetlu liggéey bu am solo bi nga xamante ne SONAGED mu ngi koy def. Daanaka sax ñoom ñooy nekkal avocat SONAGED, parce que saa yu ma àndee ak directeur général ci benn gox rek, da ngay dégg autorités yooyu di naan vraiment SONAGED da nga leen war a dooleel, da nga leen war a jox matériel. Am na benn gouverneur sax bi nga xamante ne jëndal na agent SONAGED benn pousse-pousse, mooy tricycle. Kon loolu yëpp li muy wane mooy confiance bi nga xamante ne am nañ ko ci SONAGED. Te des fois sax citoyen dañuy am jafe-jafe pour tekkale travailleur SONAGED ak travailleur mairie. Dañuy yaakaar ne sax mairie la ñuy ci mairie bi lañ bokk, tellement que relation yi aussi ak collectivité locale yi, relation bu baax la, relation de confiance la. Te aussi loolu day dalal suñu xel. Te aussi même yeneen citoyen des fois dañuy envoyé message directeur général Khalifa Ababacar Sarr bi ñu nuyu au passage, pour féliciter ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy def ci boppu SONAGED. Te ñun vraiment loolu daf ñuy rassurer, waaye ba tey doyul, parce que vraiment suñu ambition mooy fexe.
Est-ce que tey waruñu yokk jumtuwaay yi au niveau fële nga xam ne moo di ca SONAGED?
Effectivement, dañu war a yokk jumtukaay ci foofu laa bëggoon jëm sax.
Oui.
Mooy que ne tey SONAGED am na ay ambition, waaye boo xoolee amul les moyens de ses ambitions. Te loolu aussi lu ñu mën a comprendre la, parce que ñun SONAGED bi ñu fi fekk mooy SONAGED bi nga xamante ne day tondi mbalit yóbbu ko ci décharge yi. Waaye ñun yaakaar nañ SONAGED tey war na weesu foofu. Tey war nañ mën a dem di valoriser li nga xamante ne moom mooy mbalit, di ci def ay mbir yu bëri, di ko transformer, par exemple plastique bi recycler ko, li nga xamante ne matière organique la def ci compost, mun ko jaay baykat yi. Bu ko defee ñu mën a créer suffisamment d'emploi. Te bu ko defee aussi ñu bañ a nekk sous perfusion de l'État, parce que boo xoolee actuellement ni jamono bu ñu toll nii, SONAGED lu ëpp ci budget, mun naa ne plus de 80% ci état lay jóge. Mais ñun suñu yéene mooy ñu fexe dañu am autonomie financière. Bu ko defee ñu mën a nekk société bu performante, mën a def tout ce qu'il faut, maanaam li nga xamante ne war nañu ci wàllu jumtukaay, ci wàllu matériel yi nga xamante ne aussi travail dañ koy soxla sur le terrain, ñu mun ko am comme ni mu waree. Donc ñun jamono jii nii loolu mooy suñu vision. Vraiment jàpp nañ ne loolu buñ ko réaliser dina nekk lu am solo pour askanu Sénégal, parce que xaalis bi nga xamante ne état mu ngi koy dugal ci SONAGED mun na ko orienter feneen te mu nekk li nga xamante ne njëriñu askan bi la.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, Abdou Khadre Fofana.
Merci beaucoup.
Di fàttali ni yow yaay coordonnateur départemental PASTEF Dagana, président conseil d'administration bu SONAGED.